Bi mooy ne am na ci nit ñi ñoo xam ni ci lu dul loo xam ne wax dëgg ak naxaate rek ci la ñuy dund. Nekk ci rajo yeeg télé yi, sol seeni grand mbubb, ay jeunes yoo xam ne war a dem liggéeyi ji, liggéeyi jiwuñu, yore seeni kurus yu gudd, naan dañuy gisaaneek, dañuy njabar ak dañuy ñaanalaateek dañuy nàngam. Alal jooju ñu yor ak seen basin yu rafet yooyu, kan moo leen koy jox? Sénégalais yi ñoo leen koy jox. Ku ci commencé génn ci réseaux sociaux yi wala ci télé bi, 2 fan 3 fan nga gis ko mu yor Mercedes dernier cri, di sol ay basin yoo xamante ni day briller, yore alal ju ne gàññ. Kan moo ko koy jox? Bu nit ñi demul woon ci ñoom du ñu yor alal, mais nit ñi ñooy dem ci ñoom. Te daa mel ne kële ca gën a ñàkk a wax dëgg moo la ëpp ay client. Saa bu xew-xew yu mel ni jote ñu profitoo ci, li lay wan ne la seen mbir yi ñu nekk dara du ci dëgg, di tañax tañaxi di wax pour gaawantu anticiper. Bu ñu xoolee situation bi nu mu demee, ñu yaakaar ne ñi duñu war a sori, ku ne génn naan buñ sorewul man la, buñ ñëwoon ci man dinañ sori. Bis bu nekk nit ñi teg ci seen bët, ñu saaga leen lu ne ñu wax leen ko ci réseaux sociaux yi, te terewul nit ñaa ngi taal seeni oto di sol seeni daal di dem ci ñoom. Loolu yépp ndaxte Yàlla moo nekkul ci xol yi, gëm Yàlla ak doyloo Yàlla moo nekkul ci xol yi. Loolu nag xol bu mu nekkul, ay njabar ak gisaaneek yooyu dong moo fay nekk. Loolu moom mooy principal problème suñu société bi. Benn facette la, benn partie la ci feebar yi nga xam ne dañ koy dund ci réew moo xam ne nañ ay jullit lañ. Jeune bu ci ñëw dem ci daara yi jàng fa ay lasaraar ak yu mel noonu, te lasaraar bi ñu jàngal jeunes yi ci daara yi war nañ koo bàyyi. Jàng say lasaraar génn, comme xëy na mënoo nekk oustaz, dem ci ñenn di leen, te oustaz bi mooy dem ci ñenn di leen waxal lu leen neex, dem ci ay doomu aadama yu nekk ci aw yoon, nekk ci seenub yoon, nga leen di défendre, di leen waxal lu leen neex. Ku wax loo xam ne jàpp nga ni safaanoo nag la ñooñu nekk, nga jóg lu ne nga yëkk ko ko. Doo xool ci li ngay wax ragal Yàlla, doo ci xool xam-xam. Ku ci loolu dox ci moom mu dem ca, ku ci loolu doxul ci moom mu nekk ab waykat, ab jàngkat, ku loolu doxul ci moom mu nekk ji ab njabarkat. Ñetti branche yooyu daanaka ci la ñuy dugg. Mais effort yi woote dëgg-dëgg ci lislaam laaj ak coono bi mu laaj ak sacrifice yi mu laaj, ñu ci bëri ci ñoom parewuñ pour def ko. Ay raccourci rek la ñuy jël. Léegi kañ la nit ñi di yeewu kon ci mbiru njabar googu ak gisaane googu ñu topp ak gisaanekat yooyu ñuy déglu? Bu seen njabar gi amoon njariñ kon Afrique mooy jiitu ci àdduna bi, ndax yaakaar naa ni ñu koy defee fii ci Afrique amul fenn fu ñu koy defee noonu ci àdduna bi. Waaye lan la ñu jural? Ña koy def lan la leen jural? Amul benn njariñ. Fa yataallamuuna minhum maa yadurruhum wala yanfaauhum. Li Yàlla waxoon rek mooy dañuy jàng, yataallamuuna minhum maa yadurruhum wala yanfaauhum. Njabar gi nit ñi jàng di ko jëfandikoo, nee na da leen di lor te amalu leen benn njariñ. Mu bokkaat ci itam ba léegi ci ngay seetlu ci xew-xew bi, mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne yaakaar nañ ni lépp loo xam ne succès la bu am ci réew mi rek, ñoom ñoo ci gën a yey wala ñoom ñoo tax mu am. Doo leen dégg ci lenn loo xam ne dina jëmale réew mi kanam, wala benn effort bu ñuy def bu nit ñi di sonn duñ ko def. Waaye yàkkamti nañ ba nit ñi sonn ba résultat am, nga gis leen ñu génn daw songu télé yi, génn ku ne di woote, ku ne naan ñëw leen ma defal leen nangam, ku ne naan ñëw leen ma may leen concert fii, kii naan ñëw leen ma defal leen lépp. Pour lan? Bëgg gis leen ma. Profito ci lan? Profito ci ne nit ñi génn nañ, nit ñi kontaan nañ, naa ci profito. Nit ñooñu ay trafiqueurs d'influence lañ yoo xam ne yàgg nañ di dund ci kaw loolu, ci kaw sénégalais yi, mais nit ñi yeewuñ ci seen doxalin ñu mel noonu. Li ñuy def noonu yépp ci yooyu ñuy wax naan dañuy may ak dañuy nangam, promotion rek la ñuy defal seen bopp. Seeni jëmm dong moo leen yitteel, seeni jëmm. Ndax dafa am benn xeetu bopp sa bopp gu nekk ci Sénégal boo xam ne dafa jéggi dayoo. Nit ñi kenn ku nekk yaa ngi xool noo célébrer ak noo siiwee ñu xam la, nga def ay buzz ak yooyu dong la nit ñi di lijjanti. Mu bokkaat ci itam ba léegi mooy ñenn ñi nga xam ne gisaat nga leen ñu nekkaat song rajo ak télé yi di wax naan dañuy sargal ak dañoo kontaan ak dañoo nangam. Ñoom ñoo nekkoon di xas ak a ŋàññi équipe bi ak di dal ci kaw ki nga xam ne moo ko jiite. Loolu lenn lañ ciy jàngee mooy am na ci sénégalais yi fii Sénégal ay nit yoo xam ne noonu seeni jikko la. Nit kiy jëf ak a góorgóorlu ci dara, ñoom ñooy jël seeni làmmiñ samp ko ko, wax ju ñaaw ju ne ñu wax ko ko. Ci domaine boo nekk, moo xam ci diine la wala ci àdduna la, ñu ne jël seen làmmiñ di ko samp ci yow. Li ñuy wax lépp Yàlla taxul ñuy wax, dëgg ak mbaax taxul ñuy wax, ci ay calcul rek la ñuy wax, seeni intérêt bopp rek moo tax ñuy wax. Nit ñu mel noonu jaruñoo faale, nit ñu mel noonu jaruñoo déglu, te ñoo fi bari lool ci réew mi. Li ñuy wax dara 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 ñoru leen ci dara. Ñooy wax li tey, bu ëllëgee ñu génn ci mel na du woon ñoom, ndax waxuñu ci kaw ay loo xam ne lu dëggu la lu nekk ci ñoom, dañuy wax rek pour seeni intérêt.
Ñooñ nag malheureusement ñoo fi fees del na ci réew mi, te léeg-léeg ay mag la ñuy doon yoo xam ni amuñu kersa, amuñu jom ci li ñuy def. Loolu nag nekkul wax dëgg Yàlla luy nekk royuwaay bu baax ngir suñu ndaw ñi, ngir jeunesse bi. Nekkul luy wan suñu jeunesse bi ay valeur yoo xam ne dafa war a nekk ci ñoom. Te ñu mel noonu bari nañ fi lool ci réew mi. Mu bokkaat ci itam ba léegi ñu war a xam ne bàyyiloo nit ñi xel ne du caaxaan mi ak fo mi ñu leen toppaloo moom mooy moo leen di génne ci seen souffrance ak coono ak métit yi ñu nekk. Lii ay nax la rek yoo xamante ni ñu ci bari ci jeunesse bi la nekk ca gannaaw xamuñu ko. Njariñ lu ciy jóge di dellusiwaat ci ñoom loo xam ne daf leen di soppil seen nekkin amu ci. Boo waxee ñenn ñi ñuy jéem a philosophe naan waaw lii daf ñuy defaral suñu image u réew, day tax yeneen réew yi naw ñu, ndax lii diplomatie la, nangam sàngam. Waa léegi bu fekkente ni dañ ko wax ci football, yaakaar naa ni ñu ko waxee ci football war nañ ko mën a waxee noonu ci nouvelle technologie yi. Bu ñu réaliser woon ci nouvelle technologie yi ak yëkkatiku ak jëm ca kaw ba nit ñi xam ñu ci, yaakaar naa loolu moo gënoon defar suñu image. Lu tax duñ ko wax ci foofa? Lu tax niñ koy góorgóorloo di ko sonnee ci football bi waxewuñu ko noonu ci nouvelle technologie yi, waxewuñu ko noonu ci mbay mi? Mbay mi nga xam ne yàggul dara, lu mel ne gerte Sénégal bokkoon na ci ñu ci raw ci àdduna bi, léegi fan lañ ci toll? Lu tax waxuñu ko loolu ci xam-xam, ci suñu université yi nga xam ne mi ngi dee, njàng mi di yàqu? Bokkoon nañ ñi fi raw ci Afrique, gënoon fee baax ay université, gënoon fee baax wàllu médecine ak suñu hôpitaux yi fi nekkoon. Nit ñi daan jóge fu ne ci Afrique di fi ñëw di jàng si, daan jóge fu ne ci Afrique di fi ñëw di faju si. Léegi ndax loolu tamit ñu ngi koy xool? Ndax loolu faale nañu ko wala ñor nañu? Waaye bu dee yëkkatiku gi daal ak raw gi ci affaire football ak yëfi caaxaan la ñuy nekk di wax naan daf ñuy nangam ak dafay def, yaakaar naa defar suñu image ci yooyu nga xam ne dafay defar suñu nekkin, defar suñu réew jëmale ci kanam, moo gën fuuf, gën a yeey ñu sonn ci kër yi nga xamante ni yëfi caaxaan dong la. Moo tax kon explication yooyu ay wax la rek, waaye li nga xam ne moom lañ war a def dëgg pour féete ca kaw ci wàllu njàng ak liggéey duñ ko def, duñu ko def. Leneen li ci des tamit mooy li nga xamante ne bi moom la ñuy wax ci wàllu réalisation yi nga xam ne ñooñu réaliser nañ ko. Li ci bëri daanaka du ñun ñoo ko def, ndax ña nga xamante ne bi ñoom ñooy dem indi ji loolu la ñu mën fañ ca toll ci mën ko ci li ñuy def, du ci réew mi lañ leen ci tàggatee, ñeneen ñoo leen ci tàggat ñu dul ay sénégalais. Bu ñu fi ñëwee sax fi ñu leen di teg, ci condition yi ñu leen di teg, dafay nekk condition yu baaxul lool, yu jéggi dayoo lool, yoo xam ni léeg-léeg ñoom dañ cey souffrir daanaka. Xëy na bëgg li ñuy def mooy tax ñu koy muñ. Ginnaaw bi nag bu fekkee def nañ dara ci ay résultats, ñu jël ko daal di koy ndamoo, sagoo ko. Loolu tamit war nañ ci xoolaat suñu bopp, ndax suñuy doomi réew di ñu indil loo xamante ni nee nañ ndam la, te la tax ñu mën ko dëgg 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 ba di ko def, ñeneen ñoo leen koy jàngal, di jël seen alal di ko def ci ñoom ba ñu àgg ci fiñ ci àgg. Loolu jar na xoolaat, ndax bu fekkul ne du loolu, kon bu ñuy dem ñu nekk ci réew mi rek la ñuy jël. Te yaakaar naa bu ñu yemoon ci sélectionné ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne fii la ñuy defee loola ñu doon defe ji, fii lañ koy defee, nekkuñ ci yeneen club, kon de soo moytul passé premier tour duñ ko def, wala sax qualifié dem duñ ko def. Léegi nag loolu lan lay tekki? Ndax loolu day wane ne kon ndakate ñi nekk ci réew mi ci wàllu liggéey ak wàllu yëngatu, niveau biñ ci àgg suufe na ba jéggi dayoo lool, ñeneen ñi ci àdduna bi raw nañ ñu ba jéggi ba mu jéggi dayoo. Est-ce que loolu lay wane? Est-ce que kon ñi ngi ciy bàyyee xel ne ndakate kon ñun ak tardé moo nekk ci ñun, ak tardé moo nekk ci ñun? Dem ba sax bu suñu doomu réew yoree ab équipe di équipe nationale, bu ñu tuddee nationale, nit ñi naan déedéet, nañ ko jox tubaab ndax mënu koo yore. Loolu yépp am na lu muy junj, am na lu muy tegtale ci ne kon ndakate ak dellu ginnaaw mi ngi ci suñuy mbir, ak suufe mi ngi ci suñuy mbir. Kon loolu war naa tax ñu gën a góorgóorlu. Kon xew-xew baa ngi noonu, xew-xew la boo xamante ni njàngat bu mel noonu lañ koy jàngat ci ne suñu réew ñi ngi ci situation ak ay jafe-jafe yoo xam ne yu jéggi dayoo la. Waaye li ci war ci xoolaat ko, càmbaraat nekkin bi, kenn ku nekk ci boppam, du rek ci ne nga ni ñii ñooy jiite, ñii ñooy nàngam, waaye responsabilité bi dafa partagé, dañ ko partagé ñun ñëpp la. Ñu xoolaat ko, jàngataat ko dëgg-dëgg ci dëggu, ba am taxawaay yi nga xamante ne bi mooy taxawaay yi jaadu yi tax ñu mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Jàpp ma ni sénégalais yi d'une manière générale jël nañ ci yoon woowu, te suñu borom dafa ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Li nekk ci suñu bopp ak suñu nekkin, Yàlla du tëb tëb di ñu ko soppil. Ñun ñooy soppi suñu nekkin, Soppi suñu taxawaay, bu ko defee Yàlla jàppale ñu ci loolu. Waaye toog fii rek naan fii mooy dëkku diw ak dëkku diw, te yu mel noonu da nga koy dégg ci bu fi dara xewee, fii mooy dëkku diw ak dëkku diw ak dëkku diw. Diw moo fi tudd, lu mu baax baax am na ku ko gën a baax ku nekk feneen ci àdduna. Mbir mi du ci loola. Waaye nag fekk génnuñu ci suñu xeetu nax yooyu ñuy nax suñu bopp, dinañ yéex a soppi suñu réalité. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala dooli tawfiq. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma waffiqna lihudak waj'al amalana fi ridak. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah.